Dañ koy def ba mu fees deret jox la ko. Wallahi asi ñoom pour seen biir dox.
Ok.
Am na ñoo xam ne dañuy fab loolu ñuy suule néew yi.
Perkaali.
Waaw, nga fab li nga sëy ak sa soxna.
Waaw.
Def ko sa dugal ko sa biir.
Waaw.
Ñoo joxe ko.
Ah.
Wallahi am na ñoo xam ne.
Waaw.
Dañuy fab ganaar gi. Sangu ko ba mu tooy xepp. Gis nga buñ la ko joxe ba wan la ganaar. Ba wan la gannaaw. Ganaar ga dee.
Mbaa li ñuy yan ganaar gi, ganaar gi attanu ko.
Ba Baara.
Waaw.
Baara, yalwaankat yi ci tali bi jar nañoo invité fii.
Jar nañu invité.
Waaw.
Gis nga Ndoye Bane. Bu ma sañoon. Samedi bii ñëw le 12. Nga delluwaat émission bi.
Noonu su boobaa ñi yelwaan ci tali bi laay woo.
Man mii si yelwaan ci tali bi laa yelwaan, ci marché bi laa yelwaan.
Ngeen wax ma li leen di saraxal. Waaye yow tey jii ginnaaw da ngaa bëggum ñaareel, mun nga di yelwaan ba yàgg am ku la fekk ci tali bi di la labat bëgg laa jël?
Am na.
Ah.
Am na.
Nu mu demee noonu?
Am na ne ah waa sëñ bi yow ah xanaa bëggoo soxna ma naka ah kay. Ah mu ne ma ñëw ñu may la may fab. Am na ñoo xam ne wallahi am na ñoo xam ne seeni waajur du ñu handicapé, du ñu dara. Mais sëy ak selmaxa moo leen gënal.
Yow waaw, wuyu ma, kenn musula cee jël dugal ci otoom yóbbu la?
Ah loolu moom ta ñàkk moom.
Ah.
Loolu ndax sarax spécial dafa am.
Dañoo dem pour sarax la wala?
Ah am na sarax spécial daal moom.
Ay Ndoye Bane dimbali nit ñi.
Léegi Ndoye Bane.
Waaw.
Am na ñoo xam ne daal.
Waaw.
Dañuy fab am xar.
Yow kan moo yor sa numéro? Ku yor sa numéro sax?
Waa jël ko. Man
Non, waaw, bu ko joxee ci kaw. Xam naa ni Matar yor na ko.
Waaw.
Waa Matar waaw.
Waaw, dinaa woo Matar mu jox ma ko parce que yow.
Billaay gis nga bu samedi.
Waaw.
Bu ñu ñëwee.
Waaw.
Danaa ni indil la ay mag ñoo xam ne ñoom xam nañ lépp, fekk nañu lépp.
Waaw, nga ne day am ñuy indi am xar def ko noonu.
Am na ñoo xam dañuy indi am xar. Yéen gis nga 7 mètre yi perkaal yi. Noonu la ñu koy laxase. Gis nga ku ñu ko sarax te xamoo dara. Boo buñ la ko joxee te xamoo aaya yi yan koy jànge ba nga dindi loolu ñu ko muure. Sinon boo muutee yow yaa da ngay dee.
Déet waay.
Maa la ko wax.
Ah kon yéen moom am na ñu Waaw.
Xam nga lu tax? Am na benn waay bu nu ko jëfoon kaas ba. Indil ko am xar raxas ko 7 perkaati mètre yi. Ba mu jàngee la muy jàng. Ko indi woon sarax ba avant muy àgg croisement 22. Moom dee na moom si oto.
Déet waay.
Maa la ko wax. Sarax yi ñi sarax yépp yàlla taxul.
Musuñu laa ñaan sa morceau silmaxa ak yooyu?
Yépp man kay ku ma ko jaay man ku ma ko ñaan. Man dama la koy jaay ndax la nga say def xam naa ko.
Ah te di nga ko jaay kon?
Bañ a jaay.
Ah déet yow kay comme xam nga ne lim ciy def du lu baax kay waroo koo may.
Waaw boo xamee secret bi kay bu la neex nga jaay ko du la wàññi dara.
Waaw mais kam koy def nag?
Non moom du ko def keneen, moom si ay mbiram la koy def.
Ah ci ay mbiri boppam.
Waaw xam nga. Yii mostab selmaxa. Yetu selmaxa.
Waaw.
Dafa am ay secret yi nekk si biir. Yooyu ak mos muuma. Ak yërey poone yooyu yëpp. Dafa am ay secret yi nekk ci biir.
Kon daal silmaxa yi des fois ñu dund ay victimes ci yuy demee noonu.
Laa ilaha illallah waaye nag. Yàlla ñuy dimbali.
D'accord léegi ni ñuy def mooy dencal li ci des.
Waaw.
Après dinañ déggante ci week-end bi su fekkee dañ ciy continuer rek incha allah dinañ la woo.
Non xam nga lu tax. Ndoye Bane.
Waaw.
Yow émission boo mas a def.
Waaw.
Def nga ko ñaari yoon.